Jeexalee ko suñu toppkaa bi moom Mouhamed Niang dafa am jur jàng bu dox ci digganteem ak soxnaam sawoon ci niñ ko mën a waxe ak si jabaram. Ah, damay wax rek ñu ne waxati na, wax naa ñu ne waxati na, léegi reetaanati na, Jimbori mer na, waaye garaawut léegi.
Ah, lii de Yàlla lay jàmm.
Démb dañu ne Mouhamed Niang dafa yebal nit ci kër soxnaam sa woon ngir kidnapper ay propre doomam, ci ni histoire bi demee, ci nit ñi ko waxee, ci ñi njëkk a wax. Ñoom askanu ndaw see ñoo wax li ni mel ne Mouhamed Niang moo fi yebal ay nit, ay doomam ci boppam wax nañ ni kidnapping bi demee. Dañ doon fubal, benn oto gaare, bal bi daw dal ci oto bi, ñoom ñu jëlaat bal bi delloo leen ko, ñëw taxaw ne leen seen oustaz a ngi nii, ki leen daan jàngal daara, kaay leen seet si ko. Kidnappé leen, am ku ci rëcc, ñaar daw, ñu xëcc ci kenn yóbbu. Bi ñu yóbbu ko ñett la yaakaar naa. Kenn kañ ca yóbbu nag, bi oto bi daw ba mu yàgg, benn moto gaare ci kanamam, oto bi taxaw, xale bi jékki-jékki rek tëb wàcc. Ci interview bi xale bi mu ngi naan xale bi bi muy wàcc am na oto bu ko romb, peut-être oto bi mënoon na ko laal quelque part mu jële ci kii. Ci noonu nag demoon nañ ci ba problème bi dem police bu Point E ci moom Mouhamed Niang ak waa kër googule, ñu toog te ci débat détaillé ba yëf yi mujj na ci jàmm. Mais moom sa doom ba noppi itam di ko kidnappé, loolu lan mooy problème bi ba yooyu di am? Lan mooy kii boobu? Est-ce que du Mouhamed Niang am na luñ ko tooñ, luñ yëgut? Parce que ñee rek ñoo waxagum, Mouhamed Niang waxul.
Waaw, mais su fekkee loolu dëgg la ak lu mën a am, Mouhamed Niang warul def loolu.
Cuune na kawaay.
Loolu yëfu ngaaka la.
Waaw, loolu cuune na ci trop.
Ak ni mel ci dëkk bi, su fekkee am na laa wax de.
Waaw, su dee am na.
Su dee am na.
Waaw, mooy Waaw, bu dee am na.
Mouhamed Niang cuune na. Parce que defe naa sa doom boo ko juree, jur ko fa nga ko war a juree, met toppatoo ko na nga ko war a toppatoo, doo ko war a gis ñu ne la doo ko gis ba mu jaral la ngay kidnapping. Lan moo ko fa jar? Lan la? Su fekkee dëgg la, Mouhamed Niang loolu teg ko fenn.
Y a quelque chose, y a quelque chose, am na lu nekk ci biir.
Y a quelque chose de.
War nañ topp kaa bi.
Nañ topp kaa bi, buñ ko bàyyi, topp ko suba.
Woote xool naka la ñuy def ba topp ko lënd. Ñu indil leen ci lu leer naññ.
Waaw.
Ci yëf yooyu danañ xool ci kaaw Mouhamed Niang naka la ñuy def ba am ci ay kii. Parce que ñu ngi naan grâce à benn dafa am kilifa goo xam ne moo def médiation ba yëf yi mujj ci jàmm. Kooku itam macha Allah jàmbaar la.
Moom tamit lu xew mu def ci médiation, moom tamit kilifa googu.
Waaw, du loolu mooy wareefam, kilifa la. Jumboor yi yu mel noonu moom góor war nañ koo mën a xañ doomam ba mu jaral ko muy kidnappé.
Xam nga man lu ma siy wax.
Waaw.
Mooy Mouhamed Niang si boppam.
Waaw.
Kidnappé wul booy yi de, da doon jël si seen yaay. Gis nga mbëggeel. Lii moo tax gis nga jigéen boo koy bàyyi, xoolal lu tax ñu naan la jàppal yidda pour nga dem ba xam ne yow mii kii boo ko bàyyee doo ko toppaat. Est-ce que xam nga am na ñoo xam ne dañuy bàyyi seen jabar yi, bu ko keneen di doxaan si ñuy wiir di peeral ay ruu.
Waaw, wallaay.
Di peeral ay ruu oto. Wala nga xam ne ndaw si mbedd mi lay jaar, nga solo ba jekk taxaw ci mbedd mi di ko xaar.
Duudu noonu lay def, waaw.
Léegi yow sax yaay dem banaan jigéen bi. War ngaa ko, jigéen bi moo war a wax diw.
Duudu loolu lay def.
Fàttalikul lu bëri. Mais yow sax yaay dem banaan ko diw, fàttalikul lu bëri fi ñu jaar, yow góor gi. Xam nga Kaa ma wax la dara, gis nga mbëggeel.
waaw.
Yàlla wax na ko. Ku njëkk a bàyyi, ku njëkk a wor.
Duudu
Mbëggeel ak kaaba gi ak alxuraan ak yonent bi, Yàlla moo leen di aaral boppam. Boo ko foowee nga bàyyi jigéen ci anam boo xam ne waroo ko bàyyee noonu. Mbëggeel gi nekkoon ci jigéen bi, Yàlla yow la koy roof, nga boole ñaari mbëggeel. Est-ce que xam nga ñooñu di am boos yi? Xam nga ko?
Boos mooy?
Mooy ñi am di génn nii. Te dafa am ko xam ni dafa feebaroon feebar boobu, feebaru boos mooy yi def nii quoi, xaw a xuuge. Ñaar lañ. Kenn ki di taxawaalu njolloor, di taxawaalu njolloor rek. Benn jinne gis ko rek ne ko indi lii, sonn nga rek, yóbbu affaire bi. Sa waay jub daa di wér. Dem keneen ki mu daan àndal, kooku si boppam mu dem rek wér. Kooku ne ko foo wéree? Mu ne ko fee. Dem na ba waa kër gële di xeex ak waa kër gi, ne leen kii fi mu wéree waxu leen ñu ko. Yaa ngi dégg rek waa ji ne ko man fee rek laa doon taxawaalu. Sa waay ñëw di fa taxawaalu, di fa taxawaalu, benn bis rek moom beneen xuuge bi mu ñëw di taxawaalu rek, jinne ji ne ko yow amul fu ma la wëral wërul, téyel sa lii, sonn naa, defal ko duubul. Mu naan ko du man. Xoola dalay dal ci mbëggeel.
Soo bàyyee jigéen ci anam boo xam ne waroo ko bàyyee noonu. Yaa ngi dégg? Yàlla mbëggeel ga lay jël roof la ko yow kese. Léeg-léeg day dal jigéen, jigéen day bàyyi góor ci anam boo xam ne normalul, mooy toppaat góor gi. Léegi góor gi dalay bàyyi ba pare def la gel. Xam nga ñàkk fayda ni gafak ak cox fa la yam.
Mais
Yow tamit ba pare Mouhamed Niang ci boppam suñ demaatee bay sàcc ay doomam, kan lay bëgg a naqaral? Jabar ji.
Mais Man xam nga lan laa bëgg a xam.
Am na wala amul?
Jimbori.
Jabar ji.
Jimbori.
Léegi kon bul gis doom yi. Gis nga nit bu dee dañoo damm loxo bi, Aliou, bul xool damm-damm bi, xool lam def bañ damm loxo bi. Bul xool jël ci xale yi.
Mais Aliou, man Aliou li ma
Xoolal lan lalu ca ginnaaw mooy lan bëgg na jabaram ba tey.
Waaw.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Ba pare buñ nee
Mais Mouhamed Niang ngéntew fi fan yee passé.
Waaw.
Jabar jooju la wala?
Du kooku.
Xoola, buñ nee day ñëw, bu ma naroon a ñëw sàcc ci sama doom day, ah, dañuy wax ne xam nga arrangé sëy moo gën a gaaw sëy bu bees. Am na waa amul?
Waaw.
Ba pare am na loo xam ne est-ce que xam nga am na yenn yi day lekk personnalité ba mu jeex tàkk. Su ko xam ne yonent bi tagg ko lañ la xamee. Dafa am loo xam ne bul ko sa xel xalaatee booy ba mu yóon nit muy sàcc doomam, moom boppam la doon sàcc rek. Dafa am waajoo xam ne dafa tàmm sàcc, bu amul lu mu sàcc day teg kalpe bi fii, wiiri ndànk laaxatu sàcc ko daw.
Sàcc boppam.
Yaa ngi dégg? Léegi yow boo demee ba yow sa doom, yow looy def nii, man moom looy def nii, yaa ngi dégg? Yow boo demee ba yow sa doom moom ngay wëlbatikuwaat
Ah, demal.
Ay Jimbori de Yàlla.
di laaxatu ko xam ni sa sant la sant, yaa ko jur, kenn aayewu la ko, yaa koy dundal, nga dem ba yow da ngay ñëw di ko sàcc.
Yow dégg nga Jimbori li
Jimbori daa neex.
Yaa ngi dégg? Di ko sàcc. Kooku lan la am? Yow kay demal ñu arrangé la ak yaay ja, doom yi bu leen ci dugal. Ba pare est-ce que xam nga yenn sëy yi booy yi ni ñu leen di def noonu day toj sa gàllaaju doom.
Waa léegi wuy ma, nga ne waa ji dafay sàcc ba lan?
Ok.
Dafa tàmm sàcc ba lan?
Est-ce que xam nga loolu? Loolu day toj sa gàllaaju doom, parce que li baay di wéyee ak ndeyam, doom mun na koo bañ a xam.
Waaw, wuy ma.
Est-ce que xam nga nu muy tojee gàllaaj bi?
Nu mu koy tojee?
Way wi du fay ba si sët sëtaat.
Ah.
Jimbori, ma ne.
C'est vrai quand même.
Yaa ngi dégg?
Nga ne nga ne nga ne waa ji day sàcc ba lan?
Ah,
Dafay sàcc lan?
Wëlbati ko sàccaat boppam.
dafa tàmm sàcc rek.
Waaw.
Bu amul lu mu sàcc day teg kalpe bi fii wiir, bu yërdoo gisul kenn mu sàcc ko daw. Yaa ngi dégg? Parce que li muy jël nii moo ko moom di.
Doy na waar.
Waa ji ne sama
Rakk ba pare, rakk ji mu yónni, bu rakk ji mu yónni, rakk ji mu yónni, ah, bu jaan dofee xulool mbokk ma warta dof.
Waaw.
Même boo dee sama grand frère sant ma loolu, loolu laa lay def, parce que mu xamee ñaa am na temps jàng yi mu bàyyi ko fi dem di mbalax, bàyyiwaat mbalax ma ñëw ci jàng yi.
Mbalaxu fi mbalaxu fi nag, bàyyi jàmbur nag ah.
Yaa ngi dégg?
Wax Jimbori, waxal ko jikko.
Waaye xoola, xam nga lan la nag, bu ma sonal nag man kii moo Aliou yaa ma laaj wala dama ne génneewu fi son mbalax.
Ah way wéyalal wéyalal. Déet, man nag Jimbori nag dooma laaj, nee naa ba tàyyi bu ma di laaj.
Def na ko.
Te ngaa jeexal émission bi.
Déedéet, xel xoola, xel mi laa lay wax ne xelam moom moo toogut. Comme waaw, xel mee jaabante, xel muy jaabante kan mën da weesu am sa doom ñëw di ko sàcc. Sénégal moom lu ne am na. Xam naa ne
Yooyu.
Jimbori nee na waa ji daal tàmm sàcc ba xëy suba amul lu sàcc, day teg poset bi
Erdogan ak kële, Erdogan ak waa ji nu mu tudd, Erdogan ak kële nu mu tudd, waa ji borom
Poutine nag.
jël xool gauche, xool droite, teg poset bi.
président borom kanam gu wow gi. Waaye déglul waaye nag.
Borom kanam woo gan.
Erdogan ak keneen ki ñëw, président Rwanda nu mu tudd,
Ah, Paul.
Ah, Kagame.
Paul Kagame, waaw, Paul Kagame.
Bala ñoo ñibbi waroon nañ leen a expliquer lu xew ci réew mi.
Waaw, yow nag Jimbori.
Yow ñëwal waay yow.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Dañuy dem ci Ouzin Keita.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.